Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jàngat bu gàtt ñeel société bi di Facebook. Xam ngeen ne fan yi ci ginnaaw Mark Zuckerberg xamle woon na ne Facebook day changer tur, te effectivement noonu la demee, changer na tur, léegi Meta la tudd. Kon bu njëkk société bi moo tuddoon Facebook, ëmb nag ay entité yu mel ne Instagram, WhatsApp ak Messenger. Léegi nag bi mu changé, société bi day tudd Meta. Facebook, WhatsApp, Instagram, Messenger, yooyu yëpp ay entité lañ ci Meta, maanaam ay pàcc lañ yu bokk ci Meta. Meta boot leen. Defe naa ne li ma wax dina am ci ñoom leer seen bopp. Leeral nag dafa yombul. Léegi nag ñu xool di jàngat tey changement boobu nga xam ne moom la Facebook changé tur, ban impact lay am ci paysage numérique bi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. En grosso modo, mën nañu wax ne daal Zuckerberg dafay projeté wu ci benn avenir bu nga xam ne moom lañu jàpp ne mooy ñëw. Avenir boobu mooy li ñuy wax métavers, parce que méta mot grec la boo xam ne li muy tekki rek mooy après wala au-delà, après wala au-delà. C'est-à-dire kon loolu liñ ciy déggee mooy am na luy ñëwi ca kanam, muy dinañ dem ba nga xam ne dafay am benn révolution bu nar a am ci monde numérique bi, nga xam ne dootuñu utiliser ay ordinateur wala tablette wala suñu smartphone yi, mais ay lunettes la ñuy utiliser ci wàllu technologie. Loola nag moom Mark Zuckerberg du xaar ba loola ne jaseet mu ciy soog a liggéey, waaye dafay njëkkanteeg loolu, c'est-à-dire dafay anticiper par rapport ak révolution boobu nga xam ne moo nara am. Dina am impact nag ci lu bari, déplacement yeeg, jaay yeeg, jënd yeeg yu ne. Moo tax sax buñ la waxee ne la tubaab bi mi ngi xalaat être humain, race humaine, maanaam xeetu doomu aadama bii ñu gis nii ñu naan ñoo cosaanoo ci maam Aadama ak Awa, danañ dem ba sax seen njariñ du bëreeti, danañ dem ba seen njariñ du bëreeti. Te loolu gis ngeen ko ci liggéey yu bëri yu doomu aadama doon liggéey, ay robot di ko liggéey, que ça soit liggéeyu doole, que ça dawal oto, wàllu tool yeeg mbay yi, ba ci sax intelligence artificielle ñu koy utiliser ci ay robot yu nga xam ne dañuy mën a manipuler yenn machine yeeg yu kenn xamul. Nga gis ne daal loo gis tey rek ba yéem ko rek, ëllëg am na lu nar a ñëw. Ñoom dem nañ sax ba naan doomu aadama bii ma doon man mii di wax ak yéen ak yéen ñi may déglu daa xew yi, dafa war a am beneen bu war a xewaat, te ñi ngi ciy liggéey, te ñi koy gëstu ñi ngi koy gis. La ca kanam nag rawuli bët. Mu mel na kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñu ngi ci monde bu nga xam ne fu mu toll ngay gis ay bouleversement, ndax kat ñi koy manipuler mooy les geeks. Les geeks nag mooy ñi nga xam ne ñoo yor entreprise numérique. Nu ne ñu koy xalaatee, di liggéey ci sa bopp, di liggéey ci sa cerveau bi nga xam ne partie yi ko composé, ndax cerveau am na cerveau reptilien. Cerveau reptilien nag mooy tax nit ki léeg-léeg muy am melokaani mala, ay melokaani mala di ko gañe. Loola ca cerveau reptilien la. Am na cerveau limbique. Cerveau limbique moo yore wàllu ay émotion yeeg ay stress yeeg yu mel noonu. Am nag cortex préfrontal nekk ci kanam ca la tiim jëbi. Mu daal di am nag Partie bu nekk ci digg bi. Bi nekk ci digg bi nag moo yore volonté. Sooy xalaat lu baax, boo nee naa ko def, ki ci côté droit bi mooy xëcc pour nga def ko, ki ci côté gauche bi di xëcc pour nga bañ kaa def, mais bi ci digg bi nag mooy jël décision bi. Wàllu volonté foofu la nekk. Yooyu yëpp nag ñoom dañ ciy liggéey ba di nasaxloo nag sa volonté, di ko jaarale ci jumtukaayu xarala yu xarañ yi. Moo tax ñi nga xam ne ñooy geek yooyu nga xam ne ñooy doxal xarala yu xarañ yi, ñooy yore wàllu technologie ci monde bi, am na ci koo xam ne waxoon na, kooku sax mooy directeur kële Apple, mooy directeur Apple. Defe naa am na lu am solo lu mu waxoon. Nee na li ñuy tuddee médias sociaux wala réseaux sociaux, noo ko mën a tuddee, moom nee na du ko tuddee média wala réseaux sociaux, waaye ni mu koy tuddee rek mooy empire de détournement du comportement. C'est des empires de détournement du comportement, maanaam ay jumtukaay la yoo xam ne daal mën nañ koy jëfandikoo melal nit ñi nu leen neex, melal nit ñi nu leen neex ci wàllu comportement, ci wàllu yar, ci wàllu culture, ci wàllu seeni mentalité, yooyu yëpp mu ngi ci. Kon daal Facebook changé na tur, léegi Meta la tudd. Meta nag ku ko xool sa xel dem ci métavers. Kon nag mooy am na beneen monde, beneen bouleversement bu rëy bu nar a xew ci monde numérique bi. Te nag su amee ci monde numérique bi rek, day daal di feeñ ci vie quotidienne bi. Ndax lan? Giig yi ñooy manipuler lu leen neex mbokk. Kon daal mbokk yi, ci gàttal, jamono ngi ñëw joo xam ne technologie muy xarala yu xarañ yi danañu toll foo xam ne daanaka dutuñu soxlaati ordinateur wala ay tablette wala suñu téléphone smartphone yi ngir mën a connecté wu, waaye ay lunettes lañuy utiliser wala suñuy loxo wala suñu yeneeni cër ngir di connecté wu, ak yeneen ak yeneen sax yoo xam ne lañ naan yàgg bawul dara. Mark Zuckerberg nag, comme moom acteur la ci domaine bi, loola xam ngeen ne du ko bett, da koy xam. Moo tax mu ne du xaar ba mu agsi rek mu soog di cay liggéey, waaye dafay anticiper, dafay projeter dans l'avenir ba système boobu suñ ko mettre en œuvre rek, moom ay entreprise am wala ay société am mën a adapté wu ak yooyu la système. Ah, kon xam naa nañu taxawandi fii rek, ndax mbir mi moom lu jamono gën a dem rek ñu ciy gën a xam yu bees. Luñ ci xam rek dinañ ko séddoo ak yéen. Dañuy bañ audio bi gudd. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaam.